Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen bii di Tayssir TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax. Mbokk mi Serigne Mbacke Fall Xasida Muallimul Quran. Tey ñu ngi fii ci Ndande, daaray Cheikh Abdou Salam Diène ji nga xam ni tey jii la première chien bi nga xam ne at mu ne baaxoon nañ ko def, di congrès bi nga xam ni baaxoon nañ ko def ngir tëjteel daara yi nga xam ni ñoo nekk ci tundu Kajoor, waaye nekk ci tundu Saalum, nekk ci Ndakaaru, nekk Touba, waaye nekk ci tundu Mbawar. Daara la joo xamante ni si daal sëriñ bee ko fondation, muy Cheikh Abdou Salam Diène. Ñu ànd ko ak suñu njiit sëriñ Abdou Khadir Diène ak mboole mbokki jàngalekat yi. Tey jii nag ci la ñuy def tëjteel daara yi ci 60 daara yi nga xam ne ñoom la daara ji am yëpp, daal di dikk fii ci Ndande ngir maanaam feeñal fi liggéeyu donga yi ci tari alquran, jàng xasida, waaye joxe ay neexal, ay lijaasa, waaye tamit maanaam ñu testé gone yi ñi nga xam doon nañ jàng ci fiq, waaye testé leen ci alquran, waaye testé leen tamit ci kàddu wolof yi nga xam ni moom la ñu nàmp ba xam nu ñu def ci ñoom, incha Allahu taala. Loolu daal tey moom la ñu nar a xewal fii tey. Waaye bu ñu demee nag ba nga xam ne jant bi mi ngi bëgg a lang, ñu àgg ci tawaral tàkkusaan, jàngkati xasida yi nga xam ni ñoo nekk ci Sénégal danañu may Cheikh Abdou Salam Diène ak ngan goo xam te ni si at mu ne daanañ ko def, waaye incha Allah tey jii bëgg nañ koo def buñ demee ba waxtu woowa. Kon waxtu wi tàmbali na, incha Allah. Mboolem dëkk yi gis nga leen, dëkk yi ñëpp ñu ngi ñëw ci bis bi, waaye dëkk yi fenn fu ci ne waaye jóge na fa fii ba Touba. Kon daal loolu mooy li nga xam tey moo xew fii ci Ndande. Waaye ñu ànd fi nag ak suñu site bu mag bi nga xam ne mooy Tayssir TV, nga xam ni ñoom fépp foo xam te ni si daara ji ma ngi fay def ndaje wala ma ngi fay yëngu rek, incha Allahu taala dañ fay ñëw jël image yi, feeñal liggéey bi, incha Allahu taala. Kon loolu daal mooy li nga xam ni moo xew fii, incha Allah. Naa bu ñu daaneelee kàddu yi la ca kanam, leneen lu fi ruusaat rek, incha Allah danañ ko jottali mbokk yi nga xam ni ñoo ñuy bàyyi xel ci Tayssir TV, incha Allah.